Rahmatullah. Mbokk yi, image bi ngeen di gis wala vidéo bi ngeen di gis mooy liggéeyu jumaay Poroxaan ba mu nekkee chantier. Waaw, jumaa ji moom noppi na bu yàgg bañ julli ko daaw jéeg foog naa. Lii nag chantier bi li nga xam ne jamono jooju Sëriñ Basiru Mbàkke Poroxaan mi nga xam ne moo fa toogal sëriñ bi moo doon def aju mu jot bu jullee ba pare ba siyaare barabu maamam day wër nag chantier yëpp, xool yëpp fu ñu toll, daal di rendre compte nag baayam Cheikh Mountakha Bassirou. Fii kon bi muy visité chantier jumaay Poroxaan bi la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.